Waaw, mbokki internet yi, ñu ngi leen di ziare, di leen bëggee bu baax a baax, di leen ñi nga xam ñooy topp seen site bu bees bi muy site Touba Xéwal, Xéwal TV. Ñu ngi leen bàyyi xel, di ko bàyyi xel guddeeg bëccëg. Tey nag ñu dajeeg grand champion muy Ama Dia. Tey nag mu ñëwoon si doomu ndeyam bi, ñu ko bëgg a xam fi mu toll instant yii, noonu waajee combat bi ak nu mu préparé combat bi. Bisimilah.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, ji seen sant suñu ñaari waajur, waaw, di sant waa Yëmbal yëpp. Dina làmb ji tey la ñu fasaale ñu bu baax. Waaw, làmb ji pare nañ ko nuñ ko war a pare. Waaw, Yàlla moo si des, Yàlla na Yàlla may ndam. Waaw, Jaay Doole suñu nit la, suñu xarit, suñu lépp. Waaw, nekkatuñ sax ay làmb moo ñu boole. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla suturaal may ñu ndam si Xaadim Ngom. Waaw.
Am waa daal instant yi daal fi mu toll, waa Yëmbal, lu ma gis ni waa Yëmbal yëpp jug nañ, ñëpp jug nañ pour préparer lamb gi, ndax lamb gi nekk lamb goo xam moom lépp lamb goo xam fi mu toll waa Yëmbal di ñàkk, ndax lamb gi lamb capital la te préparé nu mu waree. Instant yi nag moom ñu ñaan Yàlla rek, incha Allah rek. Am ñi lay laaj nag fi mu toll sa combat yi fu mu toll instant bi nii.
Waaw, man am naa combat le 26 avril.
Ah, le 26.
Waaw.
Yow kan ngay bëreel?
Man ak Malick Ndiaye 37.
Yow Malick Ndiaye.
Waaw, ñu ngi koy Non, ñun pare nañ.
Yaa ngi waajal bu baax baax. Ah, pare ngeen.
Pare nañ, waaw.
Dem rek jëli ji ko, ah.
Dem jëli ji ko. Tey làmb Jaay Doole moo ñu fi indi. Waaw, waaj nañ ko nuñ ko waajee. Ñi ñaan Yàlla suturaal ñu daal.
Sa kàddu gu mujj looy tàggoo?
Waaw, ñu ngi woo waa Yëmbal yëpp, di leen waa Yëmbal benn bopp la. Buñ ko xaar sax, ñun ñëpp benn lañ. Kuy bëre, gis nga man waa Yëmbal sax suñuy bëre, ñu bëri duñ ma demal, mais dama leen demal. Waaw, am na amul solo, nañ jàppalante rek. Bu kenn di bëre fii Jaay Doole, ay ñoom rëm, ñoom las, gaa yëpp a ngi fi. Rëm bu ndaw, gaa yëpp a ngi fi. Gis nga ñii su ñëpp suñ igri lañ bokk. Ay ñii suñuy kës lañ, ñooy yor di ñu entraîné yëpp. Waaw, ñu leen di ñaanal jàmm, ay zil ak ñoom Vandam yëpp. Waaw, di leen wax gaa yëpp ñu ñëw jàppale ko. Jaay Doole seen rakk la, seen doom, seen xarit mooy bëre tey. Ñu ngi koy ñaanal daal, Yàlla nañu Yàlla sutura may ñu ndam. Waaw, mënuñu si wax nag parce que laamu waa ànd ak pression, te man sama xarit la. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam, incha Allah.
Mbokk internet ni moo nekk kàddu goo xam kàddu gu rafet la, boo loo xam Ama Dia incha Allah rabbi yëkkati na ko. Kon nag kon gis moo nekk nii, de leen bàyyi xel site bi rek, di abonné, di partage, mu gën a yaatu.
Sa site bi nag kenn xamu.
Ok, Xéwal.
Waaw.
Bismillah. Asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne ñi ñuy bàyyi xel muy site bii di Xéwal TV. Tey danoo am grand promoteur bu ñu dalal, ñu koy gën a xam si Amady Dia, doomu Yëmbal bi, moom lañ dalal tey. Ñu bëgg a waxtaan si lenn si wàllu làmb gi nga xam ne fi mu toll moom lañ dëlmal. Te moom képp ku ko xam mooy Ama Dia, daa nekk promoteur boo xam macha Allah, wàllu bu mu nekk mu ngi si bay wàllam, macha Allah. Te amoon na ay journée yu mu tëggoon par ministre bi arrêté affaire yi. Léegi nag ba waxtaan ak moom si journée bii mu dëlmal, nu mu ko gisee ak wàllu làmb gi, incha Allahu rabbi, yi nekk combat yi taxaw nekk suñu kanam, incha Allah la mu leeral na. Ama Dia, ñu ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw ban sant Yàlla, ñuy julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur baax, di sant suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, santaat suñu sëriñ Maam Malick Sy, di nuyu sama kilifa, sama papa Yoro Dia, di nuyu waa Yëmbal yëpp, département Kër Massar yëpp, maa leen nuyu baax, di leen ziar, di am mbégte ak kontaan bu baax tey ñëw fii fekk fii Touba Xewal, fii si Thiaroye, si place am, mu dalal ma fi tey. Wax dëgg Yàlla, lii mbégte la quoi, ndax nekk na nit koo xam ne nit ku ñàkk ñaan la, am na nit ku baax, nit ku laabir tamit si lu muy yëngu la quoi, si wàllum ñaan lépp lu muy yëngu laabir na si. Kon boog ñu koy sant bu baax, di ko gërëm. Tey fii di ñëw, wax dëgg Yàlla, place bi anji bii nga xam ne tey jii gars yi miin nañ ko, xam nañ ko, mbër yi miin nañ ko, képp koo xam ne tamit amateur miin nga ko, képp koo xam ne tamit bëgg nga sa der amala set, wala bëgg nga tamit ay cangaay, wala bëgg nga tamit ay garab yoo xam ne yu mucc ayib la, boo ñëwee fii Thiaroye Touba Xewal dina la ko jox. Gis nga jaaro yi, wax dëgg Yàlla, mu am mbégte ak kontaan bu baax. Fii daal, wax dëgg Yàlla, gars yi xam nañ Touba Xewal, ba si làmb gars yi xam nañ ko, mbër yi xam nañ ko. Tey mu dalal ma fii, ñu mën a waxtaan suñu journée bi ñu jëblal. Waroon nañ tëgg le 19 bi, mais Yàlla suñu borom, gis nga tey li Yàlla dogal, ministre bi arrêté làmb yi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne tamit gënaluñu, mais nag jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. En tout cas daal, di déglu gars yi, wax dëgg Yàlla, am nañ yaakaar nag semaine bii di ñëw gars yi den ubbi làmb ji quoi, waaw.
Waaw, am yow instant yi sa journée bi fi ñu toll, jàppaat nga date wala jàppaatoo yow?
Non, am nañ date le 5 avril.
Le 5 avril.
Waaw, si diggante Petit Kona ak Melax. Wax dëgg Yàlla, mu nekk journée boo xam ne Sénégal yëpp ñu koy xaar.
Ndax buñ jugee la 4 avril, si journée Gaston Production, la 5 avril la ni ñëw.
Grand combat bi, koo ko tuddee?
Grand combat maa ngi ko tuddee Mor Mbaye, ngéwél gi production.
Kon combat boobu moom, macha Allah.
Waaw, nekk sama frère.
Gars yi, lu tax ñu taamu la yow, macha Allah, cette journée, macha Allah, cette journée day neex, day am ambiance, te lépp loo xam ni luy ambiance la dafay am, te ay combat yi neex yoo xam ne ay mbër yoo xam, macha Allah. Ndax yow wàllu làmb ñëpp xam nañ ko, xam Ama Dia xamee ko si làmb, ndax yow bëri na promoteur yi nekk si arène bi, képp ku bëgg sa journée neex, sa loxo di see dugg. Képp ku journée neex wala journée jaar yoon, sa loxo dugg na si. Kon kooku su organisé moom, làmbam war naa mën a neex, waaw.
Waaw, xam nga ñun moom organisation miin nañ ko ak événement. Yaakaar naa làmb ji lépp lu muy réeree, promoteur maa yor seen organisation. Promoteur yi ngay gis yëpp si làmb ji ba si événementiel yu mag yëpp, maa yor organisation bi. Kon su ma demee bay tëgg làmb, miin naa événement te xam naa événement. Te si kàttanu suñu borom, la 5 képp ku ñëw arène nationale di nga xam ne wax dëgg Yàlla doomu Yëmbal bi moo xewle. Waaw, en tout cas daal nekk na combat boo xam ne Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar pour le 5 avril si kàttanu suñu borom.
Ñoo gisee combat la 4 avril?
Waaw, 4 avril moom dañuy ñaanal suñu frère Makan rek, Yàlla suñu borom may ko si réussite totale. Mu nekk combat xam ne Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar si diggante Lac de Guiers ak Ada Fass. Mu indiwaat Modou Anta bu kees. Xam nga tey jii moo doon bëree journée bii passé, far Yàlla gis nga suñu borom li muy def moo Prince. Mu indiwaat leen le 4 avril. Nekk na journée boo xam ne wax dëgg Yàlla Sénégal yëpp ñu xaar 4 avril, ndax képp ku xam 4 avril xam ni Sénégal ñoom tàmm nañ événement bu mag. Gaston tàmm na événement 4 avril. Kon boog ñu woo képp koo xam ne amateur la, amala képp koo xam ne pour supporter nga, képp koo xam ne yaa ngi dund làmb, bis boo ñëwee 4 avril di nga mandi làmb si diggante Modou Anta ak Prince, diggante Lac de Guiers ak Ada Fass. Wax dëgg Yàlla ñu ciy félicité suñu frère Makan bu baax a baax.
Ñoo gisee combat kii bi, Franc bi ak Eumeu Sène bi?
Waaw, combat Franc Eumeu Sène moom, wax dëgg Yàlla, comme lu ma wax rek, combat bi revanche la. Ndax tey jii Franc yàgg na topp Eumeu Sène pour ñu bëre. Eumeu Sène ne ko du ma bëre ak yow. Si la Ama jël ne ko balaa ngaa bëre ak Eumeu Sène man ngay bëree. Mu daan Ama dans ma manière, daan ko jël bu leer bu amul benn werante. Mu ne combat boo xam ne ñu ngi si félicité waa Jàmbaar Production, Mansour Ba tëgg na combat boo xam ne tey jii Sénégal yëpp ñu ngi xaar combat Franc. Mais nag Franc am na combat, am na combat. Ndax Pikine dañoo mer. Wax dëgg Yàlla, te nekk na ñoom ñaar nekk nañ ay mbëru mbapat. Mais Franc, lu ma si jaaxal, Franc dafa toll fi ñu toll nii dynamique boo xam ne tey jii képp ku taxaw si kanamam yaakaar ni moo la man. Ba pare.
Kon ñiy taxaw ñoom, ñiy taxaw foofu, ñiy taxaw naan ay Ama, yow kii Franc moo man Eumeu Sène, yow looy wax waa Franc?
Non, man mënuma gëm ni Franc moo mën Eumeu Sène. Ndax làmb la, làmb la rek. Tey jii Ama Baldé, tey jii ku ko waxoon Franc da nga koy daan, doo ko gëm. Mais tey jii Eumeu Sène Franc nekk na combat boo xam ne gars yi nañ si tey. Ndax ay ñaari mbëru simple la. Tey jii Eumeu Sène jël na drapeau chef de l'État, nekk na champion d'Afrique. Franc nekk na champion d'Afrique, nekk na jël na drapeau chef de l'État. En tout cas daal nekk na combat boo xam ne ñoom ñaar ku si juum daal di nga daanu. Mais daal combat bu métti lay doon, mënul yomb.
Balla Gaye Siteu, noo ko gisee?